Bu fekkee ne nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème, nel texte bii lii la wax, lii laa ci am ak problème, ñu dépiécer la pièce par pièce. Yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul. Koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya, bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire. Démb ci bëccëg fii lañ nekk, benn waaye naa ñu Ibn Ben Kasir, ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalain.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Mouhamed, maa ngi lay
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di la béggee saa su ne ci taxawaay bi ngay taxaw. Man day wax dëgg Yàlla, léeg-léeg nga taxaw taxawaay boo nga xamante ni day sedd sama xol lool, ndax taxawaayu maanu rek laay gis ngay taxawee, te noonu am na solo. Di jaajëfal ñi doon débattre, di jaajëfal Cheikh Baye. Wax dëgg Yàlla, li tax ma koy jaajëfal mooy ñun ay jullit lañu. Débat bi nekkoon ci la nga xamante ni dañoo ñëw samp ab xadis ni wér na, Cheikh Baye ni wérul. Léegi nag mbir boo ko sampee ni wér na, da ngay indi condition yiy wéral ak condition yi dul wéral. Loola nag ki nga xamante ni moo samp ni mbir mi wér na moo ko war a indi. Su boobaa ki nga xamante ni dafa weddi daat koy indil moom it lu mel noona. Su ko defee ñu daal di jongante jëm ca loola. Cheikh Baye nag maa ngi koy wax ne ko moom perte na benn élève. Man mii damaa naroon a bindu ca école am boobee ngir jàng xam-xamu xadis, waaye nag lim ma fi jàngal tey jii muy les grandes lignes tax na dootuma inscrire. Ma koy wax ni ko rek am na yenn xeetu xam-xam yoo nga xamante ni kenn du ko joxe gratuitement ci TikTok. Su fekkee ne da nga ñëw ci débat te débat bi ubbeekuwul, yenn xeetu xam-xam yi du jar a joxe gratuitement. Man day naroon na maa bindu ca moom, waaye wax dëgg Yàlla lii mu fi joxe ci ay grandes lignes, man jaratul may daal di bindooti. Bu fekkee ni nag moom nii la koy def, bu xefee dana ñàkkaat beneen élève bu mel ni man. Bu fekkee ni débat bi jar na ko, aha kay, bu boobaa ñu génne xeetu xam-xam yi ngir am lu feeñ. Waaye débat bii ma fi gis, Aliou bi mu ñëwee dafa samp fi mu samp taxaw, benn laaj la laaj taxaw ci. Cheikh Baye indi na fi lu mat 10 laaj yoo nga xam ne daanaka lépp moom moo ko tontul boppam. Loola nag du waxtaan, débat moom du loolu. Bu doon question réponse, ok, mais débat la ñu wax. Débat nag bu ñu ñëwee ci débat dañuy développer, am ay conditions yu ñu war a développer, am ay règles yu ñu développer. Mais vraiment, en toute honnêteté, débat bi demul woon noonu. Très honnêtement, demul woon noonu. Cheikh Baye nag, man li ma koy digal en tant que frère mooy du no du xam-xam, à moins que moom mu am xam-xam bu mu mën a joxe gratuitement. Waaye xam-xamu xadis muy xam-xam boo nga xamante ni man mii lu ma umpoon la, tey jii am naa ci ay grandes lignes yoo nga xamante ni daanaka jaratul may bindooti quoi. Vraiment lii daal laa ne woon naa ko wax, di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp. Mais niñ koy defee ci yar ak teggin daal noonu am na solo. Tant que mu ngi continuer ci yar ak teggin, kenn bañ a jàll kenn baat rek, waxtaan yi mën nay continuer ba keroog dëgg di feeñ. Jërëjëf, maa ngi rafetlu jotaay bu baax a baax, Mouhamed, jaajëf, Yàlla Yàlla.
Moustapha, bismillah.
Waaw, daanaka xam naa suñ positif fi mu daanele laay jëlee rek, ndax débat ak kenn ku ñëw pour jàng dafa wute. Te gis nañ sëñ Aliou daanaka ci démarche am bi mu jëloon, daanaka moom ñëwul woon pour débat, ndax am na ñaari yoon yoo xamante ne Cheikh Baye posé na ko question, li mu tontu mooy lan? Ah, man de taalibe la, damaa ñëw pour jàng. Xam nga, ku ñëw pour jàng ak ku ñëw pour débat, loolu dafa wute. Boo nekkee si débat da ngay am position nga saxal ko, défendre ko, waaye boo ñëwee pour jàng da ngay laaj sa question, boo noppee wàcc ci suuf ñu tontu la. Loolu mooy benn, mooy daw bi nekkoon ci daw bi. Waaye comme ni ko sëñ positif waxee, te loolu damaa bëgg jullit yëpp di ko def bu ñuy jël débat. Ab kémit bu ñëwee naan da lay défier si débat, na wax la muy position am. Comme que moom moo ñëw pour dajji sa diine, mu saxal position am ba noppi indi argument am yi koy layal. Yow boo noppee nga doog a jël sa position. Mais munoo ñëw ne kémit bi mënu ñëw ne day dajji islam te yow yaa war a saxal, moom mu dajji la. Déedéet, moom bu ñëwee pour dajji mooy wax li muy dajji si islam, mu saxal loolu. Bu ñëwee indi xadisam, moo war a wax ba noppi lan mooy wéeral wala lan mooy wéradil xadis, ba noppi mu ne ma loolu lii ak lii mu ngi ci xadis bi, moo tax xadis bi wér. Comme tey boo nee soow bi daa yàqu, balaa nga may wax soow bi daa yàqu, faaw nga ne ma lii ak lii boo ko gisee ci soow mooy wane ne soow bi yàqu na, soow bi lii am na si ñu xam ne soow bi yàqu na. Waaye sëñ Aliou mënu ñëw rek ne xadis bi wér na, tegu ko fenn. Mënuñu sax wax lan mooy nekk ci xadis pour ne xadis bi wér na, wala lan moo si nekk pour ne xadis bi wérul, ba noppi naan Cheikh Baye moo ko war a won ne xadis bi wérul. Déedéet, kémit bu ñëwee am position, moom mooy saxal position am, indi ay argument am, indi luy wane ne position am dëgër na. Bu noppee ñun ñu doog a ñëw dajji position am, bu jaree ñu wane suñu position, ñu wane ko. Ak tamit ku ñëwati bu dee day débat, bu ñu ko laajtee question, bu ko xamul na ne xaw ma, bu ko xamee mu tontu ko. Ñu bàyyi wiiri wiiri jaari ndaari yoo xam ne dinañ fi def ay heure, benn xam-xam du génn. Bu dee nag dafa ñëw pour jàng, mu ne man ñëwuma pour débat, dama ñëw pour jàng, taalibe laa, comme ni mu ko waxee si biir débat bi, mu posé question, bu wàccee ñu tontu ko. Bu ko tontu bi doyee baax na, bu ko doyul baax na, ndax taalibe la, ñëwul pour argumenter.
Loolu rek laa bëggoon leeral, maa ngi tuub.
Almin Hadj, da ngay ñëw.
Waaw kay.
Sa waay, mën naa wax tontu gars yi nii léegi balaa gars yi di ñëw. Mën naa tontu kii nii wala?
Waaw, léegi tontu Tontu, waaw, léegi tontu, tontu, d'accord, tontu.
Waaw, léegi ci, waaw, ci Xaadim laay njëkkee. Daa am benn mbir boo xam ne ku ne.
Doo jëlaale sama question première rek.
Ah, ban nga rappelé ma ko, xam nga fàtte naa ko, loolu moo taxoon ma bëggoon a tontu.
Sa question mooy nee na léegi Almin Hadj rek tontu kii, leeralaat ko.
Moo la wàcc barki dem, da nga yéeg fekk ñu débat ba noppi, nga ne gars yi nañ waxante dëgg, man moom jullit laa woon, waaye bés ni ki tey ceddo yu convaincre nañ ma, génn naa si diine l'islam. Gars yi ne la karaj wàcc. Ma lay laaj nag, loolu lan moo taxoon nga def ko? Te yow ku la xool xam ne tey nekkul ne démb nga génn ci l'islam wala barki démb.
Waaw, man, waaw, ci côté boobu génn naa ci lislaam lu yàgg. De un, damaa yëg fi ñu wàccee ma lu bëri. Peut-être bu ma jaaree foofu, man damaa yaakaaroon ne peut-être ngeen mun maa déglu ma wax tuuti, mais mayu leen ma sens boobu. Loolu moo taxoon ma wax ko. Xam nga kañ laa génn ci lislaam? Bi nga xamee ne li may wax nii, Cheikh Baye nee na xam na ko, comme Birima nu mu ko waxee, da koo jàng ak lii nii yooyu.
Question bi du question.
Boroom xam-xam ya, taxawal, taxawal, taxawal ba ma tontu, bu ma paree après nga ñëw nga laajaat ba mu leer. Waa, taxawal ma wax.
Xaara, xaara, li tax nga génn ak li tax nga dugg, man loolu taxut man laajuma la loolu de. Man li ma lay laaj mooy nan ngay ñëwee fekk ay nit di wax, yow nga ne yow nitu kàddu nga, nga ne bu dee ne ceddo nga, da ngeen respecté seen kàddu, nga dugg nga wax
Kañ laa la wax ni nitu kaddu? Kañ laa la wax nitu kaddu wala ceddo la?
Non,
Man xaw ma lan mooy ceddo, ci TikTok bi laa koy déggee.
Maa ngi retiré kon.
Ak kimit ak yooyu Noonu.
Baal ma, maa ngi retiré loolu. Dama yaakaaroon ne moom nga, maa ngi koy retiré. Kon léegi lan moo tax kon nga yéeg si live wax li nga wax, li nga wax kon du dëgg?
Ma ne de un, benn mbir dafa am. Ma ne damaa yëg, yëgaat, yëg, yëgaat, ñu wàccee ma. Deux, kimit, ceddo, maa ngi leen di déglu ci TikTok bi, xam naa ci ñu bëri, ñoom laa gën a mun a defante, mais nag xaw ma sax lan lay tekki. Man daal li ma xam mooy jullit laa woon, nekkatuma jullit, bàyyi naa lislaam, nekkuma ci benn diine. Léegi nag yéen ci seen bopp, bu dee da ngeen am loo xam ne nu ngeen ko waxee, loolu mun na nekk. Deuxième fois bi nga waxee ne wax nga nitu kaddu nga, man masuma fi wax sax ba may wax fi nitu kaddu la. Bu boobu leeree, après ma dem ci xaadimul quran. Xaadimul quran, yow li nga wax nangu naa ko, nañu ñëw ci lew bugg, après Mouhamed mun na ko organiser, ñu dem ci. Léegi benn mbir laa lay wax, mooy lan? Mooy dangaa wax ne ilmul ahadis dafa da am indibaat boo xam ne xawaayid ak shuruut yoo xam ne dafa leer. Léegi bu dee dafa leeree noonu, Cheikh Baye ñi nga xam ne moom la doon tudd, ñu mel ni Hajar Ibnu Asqalaani ak ñooñu noonu, dafa wuuteeg ñoom, ba tax na man mi nga xam ne maa ngi wax taalibe na, gis naa njombe bu mel nii ba génn ci lislaam. Moom ci boppam, wala ki nga xam ne dafa wax ne mu ne waroo def cours gratuit, ki fi dugg wax ne waroo def cours gratuit ak nu mu garaawee, xale bu am 6 ans. Léegi loolu ni ma koy imaginer ci boppam ak mu ne bu ko def cours gratuit, na ko publier, gars yi xool, mu wax hadis bi dafa indibaat, waxal ne lii moo tax. Mais moom bu weddee ñi nga xam ne ci ñoom la jànge ilmul hadis, ngeen ñëw fi ngeen ne ok, Aliou man la téye, def ma ni jàngal ma, xawma dara. Moom ñi nga xam ne ñoom ko ñoo ko jàngal wala ci ñoom la jànge ilmul hadis, ñoom weral nañ hadis bi, moom mu weddi ko. Waaw, man lan laay waxati? Loolu laa amoon lu ma bëggoon a tontu. Léegi xaadim mi moom bu dee mun nga ko may mu ñëwaat déglu Maodo, ñu dem ci.
Léegi
Mais nag sama gars yi wàcc nañ de, bu dee yéen rek yéen a fi des, mun naa wàcc.
Waaw kay. Asalaamaaleykum.
Léegi Aliou, non, Aliou, sa gars yi ñoo wax pare, dañuy def ko wax pare ñu wàcc la, yéegaat keneen. Loolu léegi dof bi, bismillah, dof bi.
Waaw, mais man damaa Waaw, Mohamed.
Waaw, mais kayite tamit am na ñoo xam dañoo war a, am na ñoo xam ñoo def jiitu tamit kayite bi.
Mais dof daa wax ba pare.
Dof noonu wax, dof dafa commencé ñu noonu mu arrêté, nga di wax naa pare.
Nga dëgg, wax nga dëgg, damaa jub, sëriñ bi jéeg, maa ngi jégal.
Waaw kay, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziara. Damaa constaté woon ay points yi, damaa seetlu woon ay points yu bari. Benn mooy pour man, wax dëgg Yàlla, ku am audace ñëw ne xadis sangam dafa wér, dafa sax, ñu war koo discuter, dañuy dellu ci xam-xam bi, maanaam jëmmi xam-xam bi, pas diw nee na, parce que ci ilmul xadis ñoom amuñu ibra ci diw wér na wala diw wérul, déedéet. Seen ibra, maanaam ñoom li ñuy bàyyi xel du wut ne diw nee na xadis bi wér na wala diw génnee na xadis, déedéet. Waaye xadis dafa am ay xawaayid ak dawaabit yoo xam dañ koo teg ci xawaayid yooyu ci liy sukkandiku pour àtte ci xadis bi wér na wala wérut. Boo xoolee bi ñu taxawee ci loolu, Cheikh Baye andi na ci Sanad yi mu andi, asanid yi mu andi woon, ay nit ñoo xam te ay mudallisuuna lañ. Waa ji amul lu mu ci mën a teg, te bépp mudallis bu defee ana xadis boobu dañ koy sànni. Loolu moom boroom xam-xam xadis dëppoo nañ ci. Te mudallisuun yi Cheikh Baye andi ñëpp yi dañoo ana. Donte nag am na ci ñoo xamante ni dañ naan bu ana ci diw dañ koy jël, waaye bu ana ci ko du diw duñ ko jël. Loolu am na ci mudallisuun yi. Donte loolu moom jërul sax ma ci dugg, parce que ñoom ay tabaqaat lañ. Ko xam xam-xam bi ilmul xadis xam nga loolu. Mais li ngay gën a seetlu ci ñiy attaqué l'islam mooy da ngay attaqué l'islam ci loo xam yow xamoo mooy lan. Da nga ñëw di attaqué mbir te xamuloo ko. Waa ji ñi ngeen mu ne daa dégg arab, ñaari jumla yu baax bu ko waxee am problème. Ça veut dire que est-ce que loolu mooy dégg arab tamit? Biñ ñëwee teg nañ benn question, mooy ndax bu fekkente ne xadis bi, waaw, te alkaati teg na benn question, mënatuma répéter question bi parce que xaw na sori te noté ma ko woon. Mais waa ji biñ ko laajee ci question bi ba xam ndax dafa am benn jamono boo xam bu ñu fa xasee agsi rek lu wérutoon duutu, lu wéroon duutu wéradi wala lu wérutoon duutu wér. Waa ji ba mu ci toon xam ngeen wax, nee nañ law la isnaad wa xaal man shaa ma saa, te pourtant amuñu benn rapport, te jumla bi sax daf ko yàq. Loolu Abdullah ibn Sirin moo ko waxoon. La wala isnaad la xaal man shaa ma saa mooy man mi juddu tey ma jékki-jékki ni yonent bi alayhi salaatu salaam nee na. Mais lan loolu lan la jotee ak xadis bu wér bu wér di? Maanaam ci dañ ko laaj janji ga muy tontu joor ga, maanaam uniquement nag créé ay baati arab comme si que ñu jàpp ne kii xam na dara ci li mu wax, fekk li mu wax comme janj ak joor. Cheikh Baye dafa bëri yërmande, billaahi Yàlla xam dafa bëri yërmande, mais kii daf ko waroon a torturer carrément ci xam-xam, te carrément feeñ na ci biir débat bi. Ñu koy laaj ci sanad, moom muy wax ay naqdu taarix.
Ñëwal man ak yow après, ñëwal man ak yow après.
La ma la woon keroog àjjuma ba nga mer bañ ma def sax di saaga alxuraan, ca laal waxee ne la yow du ma débat ak yow, te damaa pare woon pour sax nga saaga alxuraan sama kanam, naa ma respecté mu sa pas-pas. Yaa ngi nii de. Kon fermeel sa waxukaay, yow xam nga du ma sa morom, loolu moo leer na ñëpp. Barki alxuraan, gis nga yow Yàlla suturaal na la ba lii moo taxoon keroog ma bëgg nga taal sa caméra, ñeme woo ko woon, parce que man point par point ay ni ma la ci doon jubbantee, boo taaloon sa caméra, maanaam wax par wax laa li jàpp damat la ba nga xam ne jàngoo ba ñi la ngeen mu jàpp ne yow da ngaa jàng dara ci diine, ñu xam ne yow xamoo dara ci arab, niveau bi nga yor.
Ñëwal rek man ak yow. Lu tax doo débattre ak man? Loolu jarul wax. Léegi ñëwal rek après.
Xaaral, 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 Léegi defal naa sëñ Atta, léegi xaaral, yow si lan nga bëgg a débat Aliou fi ne? Comme léegi doyuloo fi ne, lan nga bëgg a débat? Ah, si daal Aliou Ka.
Ma ne moom na ñëw.
Si lan nga bëgg a débat laa? Si lan nga bëgg a débat?
Dafa wax ne débat Du débat moom na ko wax, moom na xool.
Si lan nga bëgg a débat? Non, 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 xaaral.
Wax xool ba xam.
Kii, non, xaaral Aliou nag, Aliou kii yow yaa ne ko ñëwal.
Moom ci boppam Noonu.
Yaa ne ko ñëwal man ak yow.
Déedéet.
Ñaari yoon. Léegi si lan nga bëgg a débat laa laaj.
Waaw, de un, moom ci boppam lan la wax? Mu ne Cheikh Baye da ko waroon a torturer.
Waaw.
Ma ne ko léegi moom ci boppam na ñëw, na ñëw ci boppam jël Maodo.
Waaw, léegi
Li ma ko waxoon suñu panel, ma ne li ma ko waxoon suñu panel, loolu laa gëm ba tey. Man loolu laa gëm, mais nag waxuma fi kenn manqué wu ma respect, mais man loolu laa gëm. Li ngay gëm ci man.
Dama ni waxuma loolu.
Li nga gëm ci man, loolu laa gëm ci yow.
Waxuma yow boo fi ne boo doon débat sëñ acte la, si lan ngay débat ak moom? Si ban kii, ban masala ngay débat ak moom? Si wàllum kimi ji, si wàllum ceddo gi dugg, wala si lan ngeen débat?
Xawma yooyu man, xawma ceddo, xawma kimit, na ñëw.
Mohamed.
Léegi si lan ngay, waaw, na ñëw si lan si lan ngeen débat?
Na ñëw bu pare léegi moom
Si mat ngeen débat, si histoire ngeen débat, si géographie ngeen débat, si lu ngeen débat?
Mohamed.
Waaw.
Occasion la sax, ndax xaw na maa am temps yi tuuti. Bu fekkente ne pardon, bu fekkente ne maanaam affaire yi xaw naa wàññeeku tuuti, góor gi yaakaar naa ñu ngi may dégg. Masala bi mu bëggoon ñu débat ci miraas, xaw na maa am temps bu, waaye mën nañoo may gars yi bañ commentaire pare, après ñu yëgal ko, wala ma rëq ndigam. Loolu problème.
Yéen daal rëq digg daal yéen fi nekk léegi.
Waaw, amul benn problème. Man kay ñëw naa fi pour ngeen jàngal ma. Na ngeen ma torturer ci xam-xam bu paree rek na ñëw.
D'accord. Léegi Kayta Kayta bis bismillah gars yi na.
Léegi kenn Abdallah, Abdallah, benn baat laay wax. Léegi kenn na ñëw suñu panel, léegi ñu organiser foofu comme kii ki nga xam.
Non, bàyyi, non, bàyyi yow, bàyyi ñu koy kii rek. Yéen si yéen fee gars yi dañuy saaga, moo tax loolu la ñuy bañ, te ñun bëgguñu di ay saaga ak yooyu. Léegi Kayta, bismillah. Léegi ñu amul problème, yow boo ma ne boo amee temps rek gaa yaa ngi fi di nga mën débat léegi nii.
Mohamed, Mohamed, lii moom maa ko ñaan suuf yaa ngi yëpp, maa ko ñaan yëpp.
Man sama bopp maa yëg seen panel keroog àjjuma, nekk fa defee leen, nekk fa 2 heures de temps, rëq seen digg ba moom mi dama ne woon damay julli tamit, damay julli ji àjjuma, damay dellusiwaat. Waaye nag ci kaw ngeen respecté sama pas-pas, mu saaga sama pas-pas sama kanam ngeen bañ ma dellusiwaat. Torturé carrément laa ko def. Delluwaay yam doon joxe ci Ibnu Kasir, dama taal Ibnu Kasir, taal tafsir bi, génne ko nii, nañ ma def grand écran, ñu bañ fu mu mujjee di saaga alxuraan ngir bañ ma dellusiwaat kese moo ma tee dellusiwaat.
Asalaamaaleykum.
Kon maa ngi ñaan benn sufiyanke bu mu dem seen pale parce que dañuy saaga sa pas-pas. Voilà, ba pare duñ la may fa waxee sax wax ju correct.
Na ma fàttelul, na ma fàttelul, na ma fàttelul saaga bi nga xam ne saaga woon naa ko. Bu dee rek wax na dëgg, bu dee rek wax na dëgg.
Léegi Aliou, Aliou amul, léegi Aliou amul problème. Léegi Kayta bismillah.
Loolu c'est pas important.
Kayta, Kayta doxal, bismillah Kayta.
Voilà, man dama jàpp ne lu weesu moom loolu weesu na. Tey instant ñu ngi si panel Mohamed, te ñëpp seede nañ ni fii panel bi am na équité, te loolu moo ëpp importance. Lu mën a xew, Aliou, ñu ngi lay jaajëfal di rafetlu sa xam-xam, di jaajëfal Cheikh Baye si wàccee bu mu wàccee boppam aussi. Loolu ñëpp constaté nañ ko. Wax dëgg Yàlla, fekk gis nañ ni débat bi mu commencé ba léegi, maanaam ñi muy débattral yëpp xam nañ ni problème niveau day am, mais moom chaque fois dina jéem a wàccee boppam, di jéem a moderniser pour juste pour affaire yi jëm kanam. Loolu ñu ngi koy si rafetal, ñu ngi koy gërëm si loolu. Dama gëmoon nag ni Aliou, bu fekkente ne da ngay ñëw juste di yem ci texte yi, maanaam ñi ne Bukhari nee na wér na wala Muslim nee na wér na, bu dee loolu kese la, kon jarul woon yaakaar naa ay góor gi wala ay ñoom millionnaire di la bàyyi ngay ñëw.
Frère Mouhamadou.
parce que ñoom aussi problème bu ñu am moom mooy problème ñoom amuñu problème, amuñu xam-xamu ci diine bi. Lu ñu xam moom mooy dem Google, gis benn xadis, traduire ko, ñu gis ni buñ ko traduire dañ ci bind saxiix, ñu ne kon ay ca wér na, ay ca ñun ñu jël loolu. Yow pour man dañoo wax ni ex imam nga, maanaam da ngaa jàng arab, am nga xam-xam ci diine bi. Kon kay boo ñëwee, ku am xam-xam ak ku amul xam-xam dafa war a am différence. Différence bi moom mooy lan? Premier bi moom mooy boroom xam-xam ci règlement lay wax, si preuve, source lay wax, source. Boroom xam-xam du ñëw rek di tël tël ne diw wax na, diw wax na. Non, da ngay ñëw gum si li ñu bëgg a wax nii, lan mooy règlement bi. Yéen bi ngeen balaa ngeen commencé panel rek, ki fi nekkoon alkaati mooy ku leen doon modéré, dafa njëkk teg base des données, maanaam lii mooy sunu base, lii la, ci lii la ñuy waxtaanee, si lee pour du am débordé. Mais bu fekkente ne kenn ku ne da ngay ñëw di wax lu la neex, kon amul sens. Cheikh Baye nag dafa ñëw ne la ab débat bi base dafa dañuy am base. Base bi moom mooy lan? Xadis la ñuy nekk di wax, lan mooy wéral xadis wala lan moo ko dul wéral. Yow en tant que borom xam-xam, yaakaar naa bu ñu ko laajoon góor gi, ñun ñëpp dañuy ne Cheikh Baye li nga laaj góor gi mujtahid la, maanaam góor gi moom mënul xam loolu parce que amul kii boobu, xam-xam boobu.
Mouhamadou, non.
Mais yow en tant que ex imam, waroon nga am niveau boo xam ne da ngay mën a wax si lan mooy base xam-xam, maanaam base xadis, fan la ñuy sukkandiku ba ne xadis bi wér na wala wérul. Man su ma jàngatee débat bi tey ak fan yëpp la fi xaw a am ni, maanaam yéen ñàkk xam diine l'islam moo tax ngeen génn ci diine, parce que wóor na ma wóor Yàlla ni lii effort bi Cheikh Baye def ba am xam lan mooy wéral xadis ak lan moo dul wéral xadis, yow mii boo ko defoon kon xëy na tey yaay taxaw palaasu Cheikh Baye, yow yaay dem taxaw si nit ñi, maanaam bu leen naan non, jigéen xale dañ koy takk 6 ans, nga ne non, def leen ndànk, xadis bii nii nañ ko jàngat, parce que ilmu, maanaam boo demee si borom xam-xamu xadis yi, teg nañ règle boo xam ne c'est valable pour ñun ñu mën a xam ne xadis bi wér na wala wérut.
Xaaral Mouhamadou.
Yow en tant que ku dégg arab, en tant que ex imam, waroon nga am xam-xam boobu noonu, nga xam règlement yi, parce que boo xamee règlement yi, jaratul nga naan Bukhari nee na, wala nga naan diw nee na, wala nga naan Albani wéral na ko wala déet.
Non, non. Oh.
Albani 99 la gaañu. Albani bu mënee taxaw di wéral xadis, kon fan la jaar? Bu fekkee kon Albani dafa am règlement boo xam ne moom la teg, moom lañ tegoon. Léegi est-ce que yow en tant que borom xam-xam demoon nga gëstu règlement boobu? Boo gëstu woon règlement boobu, kon tey jii yow yaay taxaw place su Cheikh Baye, yaa doon défendre tey diine, parce que yow yaa jàngi woon. Mais malheureusement dafa mel ni da yow làkk arabe nga jàngi woon, mais jàngoo woon diine. Gis buñ la waxee débat ci arabe, tu étais content, da nga ñëw rek si sage bi làkk, commencé làkk arabe, parce que arabe bi xam naa ñoroon na la trop. Mais buñ la laajee règlement hadis la, da ngay gàtt, parce que loolu moom xaaroo ko woon. Voilà, ma sama bala ba Birima boobu ba tey tamit maa ngi koy jéem a sunu débat bi. Birima, ngir Yàlla, démb fekk naa la sa panel, wax naa la ko boobu ba léegi tamit yaa ngi naan après xëy na tey Mouhamed mu ngi fi, ñëpp a ngi lay dégg. Débat boobu bëgg naa mu leer aussi. Balaa sama temps di jeex, maa ñu gërëmaat bu baax a baax a baax Cheikh Baye Niass Joxe na fi ay cours, parce que man loolu laa jàpp, dafa joxe ay cours. Ndax man su ma xamoon bu dee Aliou da ñoom bi ñoom góor gi xamoon nañ ne Aliou moom bu ñëwee dee ne Albani wéral na wala kii wéral na, bu dee sa xam-xam foofu rek nga ko basé, ñun ñëpp mën nañ loolu, parce que même ñu jàngul arabe sax mën nañoo dem def traduction par Google, wax ni lii wér na wala wérul. Kan moo ko wax? Ñu ne Ibnu Kasir a ko wax, Albani ko wax, loolu amul sens. Mais est-ce que yow li ngay wax ni ban gëstu nga ci am?
Léegi Kayta Dinaa jël Birima après, léegi moom mu wax ba xam la lay def, parce que nee na di jël ko. Léegi kii Ali, xaaral, Ali, xaaral, naa la joxaat, dama bëgg bu trois waxee, deux waxee rek nga ko defee nga mën a tontuwaale mu gaaw. Xaaral keneen wax nga doo ko tontuwaale. pour mën a Ma mën a yëgal Birima mu mën a wax ak Kayta lu muy loo xam ne dañuy débat wala déet.
Dinaa ko tontu.
Oustaz Khalid Ndiaye, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakatu.
Waaw, man ne leen rek laa wax, Seydina Aliou laay waxal. Sama ñàkk julli gi ma ñàkk julli tàkkusaan doon ko diglu pour mu ñëw ci li ko Cheikh Baye doon woo ñëw ci loolu laa koy wax ni ko dina ma ko fay de. Loolu rek laay wax parce que boobu léegi maa ngi war a julli.
Ba Da ngaa julli di xaar li ko Cheikh Baye la.
Yàlla xam ba war a dem jàkk ji julli ji, débat bi commencé, may toog di xaar pour moom mu indi ñu laaj ko. Chaque fois buñ ko laajee du tontu, chaque fois buñ ko laajee tontu. Alioune, lu àq jooju moom wax dëgg Yàlla amel nga ma ko wax dëgg Yàlla. Li tax julli jiw ma tisbaar, gisuma fi lu tax lu tee ma war a julli ci tàkkusaan. Wallahi ba débat bi jeex gisuma fi lu tee ma war a julli ci tàkkusaan pour mu jóge ci Alioune. Donte Cheikh Baye nag góorgóorlu na, indi na nangam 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 nangam, mais Aliou taxaw fi mu taxaw rek, waxal ma kan moo ko wér, kan moo ko ñàkk a wéral, kan moo ko ñàkk a wéral. Mais Aliou, lii du débat, nga baal ma nag, nga baal ma nag, dégg nga, lii du débat. Débat mooy da ngay avancé, mais kii sax jéem a góorgóorlu sax nangam nangam. Ñu ne wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Macha Allah, docteur bismillah. Léegi xaaral kii yow Oustaz ba ma après ba jël birim ba xam lu muy wax ak Kayta ne da ko dem na lu bëgg a xam. Docteur Fall, bismillah.
Salaamaaleykum, ñëw nañ mbokk yi, xam naa.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mel na ne liñ bëggoon wax mbokk yu ñu jiitu àddu nañ ci, gannaaw biñ sante suñ ñaaru débatteurs yi, di sant bu baax te jaajëfal suñu kilifa gi Cheikh Baye. Xam naa man damay wax ci un peu ci fond bi ak ci forme bi. Buñ fi amalaat yeneen débat, xam naa buñ mënoon am benn grille boo xam ne ci la ñuy définir mooy TDR, terme de référence, maanaam ci naka la ñuy débat ak approche méthodologie bi dana permettre peut-être li xew. C'est vrai que ñoom ku ci nekk am nga sa benn approche méthodologie, nga samp ko, téye ko, parce que tamit xëy na am na raison lu tax bëgg woon dox wala bëgg woon avancer. Loolu lépp ci xëy na technique de débat la, genre whataboutisme ki nga xam ne peut-être buñ la laajee, tu esquives la question, nekk ci sa fil conducteur, wax li ngay wax. Xëy na loolu am nga raison, mais buñ
Kii signalé la, kii signalé live bi na ko bàyyi, waaye tàppatale, waaye kii signalé live bi na ko bàyyi, continuer.
Kon bu ko defee loolu, buñ définir nu ñuy débat, dañuy ñëw ci approche définitionnelle yi, ñu définir lu ñuy débat. Bu ko defee ñu teg critères yi ñuy débatté, ne nii ak lii la, nga xam ne day doon un débat structuré, scientifique ak méthodologique. Loolu bu ñu ko tegee, comme que ñoom ñaar ay universitaire lañ, wax dëgg Yàlla mënoon nañ ñoo régaler bu baax a baax a baax a baax ci foofu nga xam ne fa lañ leen doon xaar. Xëy na bu dee danañ defaat beneen it, ñoo ngi koy xaar ci mbokk yi nga xam ne ñoo ngi koy def, mu bañ a doon rek laaj ak tontu. Léegi nag deuxième bi mooy par rapport ak comme li Birima wax, yaakaar naa ci jullit ñi ku ci nekk am nga sa position boo jàpp campé ci. Fu ne nii ba tey am na ñoo xam ne li ñuy jàpp mooy mariage, mooy fiançailles 6 ans, 9 ans. Ñooñu loolu la ñuy jàpp ba àddunay tukki. Am na ci ñoo xam ne mësuñ koo jàpp, waaye li lëntoon ci seen bopp mooy que amuñoon jumtukaay yi ñu leeralal leen Bañ xam ndax xëy na am na ñoo xam ne dañoo nekkoon ci dans une approche maanaam mimétisme, lii xew na nii lañ leen ko waxee, amuñu woon jumtukaay pour xool ko réellement. Ba tey loolu moo tàmbalee am, mooy ñi tàmbalee càmbar xam-xam, di ko gëstu, di ko xool. Loolu même chose tamit mun nañ ko cee wax ci li nga xam ne mooy affaire dóor bi, mooy am na ñoo xam ne mosuñoo gëm ne dañoo war a dóor, ainsi de suite.
Macha Allah, kii bee kii bee jeex rek.
Kon loolu daal Incha Allah.
Bëgg Baay TV, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu ñëpp. Mohamed, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu mbooleem jullit ñi nga xam ne ñu ngi woon ci panel bi depuis 16 heures ba léegi, di wax ne débat bi dafa jeexoon ca commencement ba.
Waaleykum salaam.
Xam nga Mohamed, soo ñëwee ne da ngay wax ci xadis, ñu laaj la ne la ndax wax ji nga wax xadis la wala xabaar la wala asar la, yow munoo xàmme ndax wax ji xadis la wala asar la wala xabaar la. Foofa la wax ji yem. Mbir mu ci nekk, nit bu ciy wax dafa am le minimum loo xam ne da nga ko caa war a xam balaa nga cay wax, baa ngay mën a wax xadis bi wér na wala wérut. Taxaw pour défendre wax ji, il faut nga xam ndax wax ji asar la wala xadis la wala xabaar la. Yow xamoo sax luy xadis, xamoo luy asar, xamoo luy xabaar, nga ne da ngay débattre ci wax joo xam ne xamoo ci saalu wax ji lan la. Déjà foofu la problème bi nekk. Foofu man laa njëkk relever ne débat bi pare na. Waaye Cheikh Baye dafa baax, dafa yaatu. May wax ñu continuer, waa ji indiwaat ay waxam ne xadis bi mutawaatir la, te ndekete yoo sëñ bi xamul luy mutawaatir. Xam nga doo ñëw ne wax yi affaire yi nangam la, mutawaatir la. Mu ngi mel ni ma ñëw rek ñu nekk ci science may leen.
Ba tey maa ngi koy dëggalaat, mutawaatir la. Ba tey maa ngi koy dëggalaat, mutawaatir la.
Afwan, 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 afwan. Ndeke sëriñ bi xamul luy mutawaatir. Di défendre wax joo xam ne xamoo ko, déjà foofu la problème bi nekk. Man su ma ñëwoon ci aayab alquran indil la ko Muhammad, te aaya bi man xawma ndax aaya bi ci xissa lay nettali, ndax histoire lay nettali, ndax aaya bi sariya lay wax, ndax aaya bi dafay ñaan, ndax aaya bi dafay wax ci situation àllaaxira. Su nekkee loolu mënuma koo xàmmee ci aaya bi, le minimum mooy ma neppi ci aaya bi. Te loolu moo am ci mbir mi. Wax ji su ma ñëwee ne la mutawaatir la, te man xaw ma luy mutawaatir, te ne nañ la mutawaatir mooy ñi nekk ci sanad bi ñëpp, la ko dalee ca sahaaba ba kan nettali xadis bi, ñoom ñëpp day nekk mbooloo moo xam ne fu ci nekk tabaxa bu ci nekk dafay am mbooloo moo xam ne mustaxil ñu dajee ci kadib. Sëriñ bi nga ñëw naan yaa kii temps lañ ma jox di temps
Ba ba mu des ci saxaaba bi, ba mu des ci saxaaba bi.
Kii kii bu ko dagg, bàyyi ko.
lañ ma jox Temps lañ ma jox.
Aliou, bu ko dagg waay, jàpp si rek.
Man li ma bëgg a wax du jeex. Beneen bi ma bëgg a wax mooy mu ngi mel ni ma ñëwoon fi ma bëgg a jeexale sama temps bi sax xam naa ne jeex na, waaye li ma bëgg a tëjee mooy ñu laaj la ne la ndax xadis bi wax ci nga ñëw naan ndax ñi jiitoon borom xam-xam yi jiitu woon xam na ko ci xam na ko wax ne xadis bi wérul. Mu ngi mel ni ma jox la benn jumla, ma wax ci jumla bi, yàq jumla bi, faayil bi ma nasab ko, ma fool bi ma rafaa ko, nga naan ma ndax si booba waxoon na ne sa jumla bii nii wér na wala wérul. Ñun ñi fi toll xam-xam-xamu naxu xam ne lii mooy faayil dañ ko war a rafaa, lii mooy mafool bii dañ ko war a nasab. Ñun kay ñoo lay wax ne la sa jumla bi ngay teg nii wérut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi Birima, loo bëggoon wax Kayta Birima?
Keita, mais Mohamed, s'il te plaît, bàyyi sama gars yi ñooy wàccee tout le temps. Ah, man ñëw pour animosité. Xam naa ne nag bari naa ay noonu, mais gis nga càmm laa fi ñëwee, te xam naa ne yow nit ku ma naw nga, dégg nga. Donc bu ma waxee la nga xam ne si dérange na ñenn ñi, surtout kii, c'est pas grave, je m'excuse et cetera. Mais li ma wax rek mooy Alioune dafa def débat ba nga xam ne si man xam lu tax ma d'accord ak moom 100%. Alioune def ni ko léegi waxal ma borom xam-xam yi ku indi xadis bu ku wax ne xadis bii nii wérul, mu wax ko moom mu koy wax ay affaire ay comment dire isnaad beeg ñi ci nekk ak loolu ñun dérangé wuñu. Gis nga bu ñu demee ba génnee ni xadis yooyu wérul, ñun dañuy gën a arrangé. Loolu laa bëgg a waxaat fii. Ak ay nag moom bu bëgg ñu débattre ci l'entrée islam nan la duggee, te man bëgg naa aussi débattre ci yeneen point. Bu ngeen bëggee ñu débattre ci njaam ci islam, lu tax njaam nekk ci islam et cetera, loolu bëgg naa ci wax ak yéen. Gis nga di ngeen ñu convaincre nii ci affaire dóor jigéen loolu.
Ak ban Léegi ak banaan ak banaat njaam.
Ak aussi Place jigéen ñi ci islam.
Place jigéen ci islam.
Place jigéen ci lislaam ak ban?
Waaw, am na jigéen ju ma nopp nag ci seen gars yi, Miss Roubé daf maa nopp, Mais man nobbu
Non. Non, ko loolu mu mënul ne ab yéefar du mën a takk jigéen du Jullit bu jigéen boobu, astafirullah.
Man nobbuma ko nag. Dégg nga. Waaw, xam naa moom daf maa nopp lool.
Xanaa nga dugal ak léegi ak ban?
Mohamed, mën naa
Yaa léegi léegi yaa Kayta Da ngaa pare Kayta léegi waaye Man xaaral, xaaral, góor gi seen débat ban heure la góor gi yàkkee xaw ma Ibnu Moustapha xaw ma.
Ñaari question yooyu noonu. Man bëgg naa ci discuter njaam. Xaaral, xaaral ma wax leen nag.
Mohamed.
Danaa leen waxal benn proverbe arabe nag: maa lakum tatakakuna xawli ka takakul asafiri xawla xabbin fafranqaw.
Mohamed. Mohamed.
Ñu dégg arab xam nañ li ma wax.
Birima, Birima, Birima.
Lé Léegi biri
May ma tuuti rek ma am lu wax.
Fafranqaw.
21 heures, 21 heures 15.
Déet, Mohamed. Mohamed.
Góor gi xanaa seen bés.
Mohamed.
Waaw.
Mohamed.
Waaw.
Non, tey damaa jàpp.
Balaa balaa
Waaw.
Man damay liggéey.
Birima Xoolal, xam nga man damaa nekk ci ëpp ci xaw ma kañ laa kañ laa wàññeeku li may am temps bëriwul.
Et en plus dama leen di wax ne man du ma woon ancien imam, taxaw ma éclairé leen.
Waaw.
Ngir Yàlla góor gi, ngir Yàlla góor gi, masala miraas du ñu ñu débat.
Taxawal, taxawal. Taxaw ma éclairer benn affaire bu gars yi wax ci panel yi tout le temps. Du ma woon ancien imam, jiite naa jàkka nag certes, mais du ma woon ancien imam. Deuxièmement, prof la, mais prof lycée la ak collège, jàngal naa université, mais prof lycée au collège la. Donc man du ma jël grade yi nga xam ne si yoruma ko, dégg nga. Te prof anglais la, je suis prof d'anglais, je ne suis pas prof d'arabe. أتكلم بلغة العربية ولكن لست ok مدرسا باللغة الإنجليزية العربية. Donc man jàngalewuma anglais, arabe.
Sa ara sa arabe yi de Barka alxa arabe yaa ngi jooy sa arabe yi.
Arabe anglais lay jàngale. Dégg nga.
Léegi garaaw.
Déglu ma rek.
Sa arabe yi bare arabe Léegi Birima xaaral.
Déglu ma rek. ولكن أتكلم باللغة العربية.
Léegi Birima léegi Birima xaaral.
Man ak yow ñoo doon wax. Xaaral ma tontu.
Léegi Birima Kañ nga kii Birima ba kañ nga am date, ban jour nga pare laa pour débat Kayta ma mën koo xam ban jour? Birima, su ma ko dafa tëj rek. Birima, yaa ngi may dégg wala fekkee li nga wax dégguñu, su micro dafa tëju.
Ñoo koy tëj quoi, gars yi dañ maa bañ rek, xamuñu nu demee noonu.
Kii modérateur bi bàyyi ko waay. Léegi ban jour nga am date la?
Modérateur yi dañ maa bañ, xamuñu demee. Mais gis nga, danaa leen joxaat beneen leçon ci nan la islam duggee ci islam.
Non, xaaral la ñun soxla, non, xaaral, soxlawuñu leçon la. Dama ne ban jour ngay am temps la pour débat Kayta, ban jour?
Waaw, man mercredi laa ëpp li ma temps, laa ëpp li may am temps.
Léegi Mercredi pare nga si ban heure?
Ak week-end.
Mercredi pare nga ban heure?
D'habitude mercredi bi peut-être vers 15 heures, 16 heures yooyu dinaa gën a am temps.
15 heures, 16 heures. Heure boobu nga am temps.
Léegi man affaire njaam yeeg place jigéen ñi,
Kayta kon pare ko Kayta.
Day wàññi day wàññi Birima Birima Birima.
man loolu intéressé na tey moom convaincre ngeen ma.
Waaw.
Léegi xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw dof, xaaral, xaaral.
Eh, man kay xoolal, damaa nekk Damaa nekk ci ab voyage.
May ma tuuti rek.
Doole ma may ngir Yàlla. Birima dañoo war a.
Non, Birima débattre débatwul tey, xaaral, xaaral, dafa am loo xam ne dafay
Non, du Birima, góor gi la bëgg wax, góor gi.
Waa xaaral, góor gi mu ngi lay dégg. Góor
Góor gi dafa am débat moo Ib xaw ma Moustapha xaw ma 15 heures, 20 heures 15 xaw ma.
Effectivement. Léegi Mohamed.
Non, balaa boobu mën naa ko fee làpp, barke Yàlla xëy na fi.
Non, góor gi du yéeg, am na débat tey.
Isa góor gi dina ko nangu góor gi.
Tey vingt et une heures tey.
Mais bu may débattre nag bu may débattre nag, bëgg naa ku mel ne góor gi wala ku mel ne Aliou nekk sama wet, ah dégg nga, parce que ñoom ñoo may aider quoi, parce que man sama cerveau matul quoi.
Waaw.
Léegi li nga bëggoon wax, léegi li nga bëggoon wax waa nga ko léegi mën naa laa wàcce yëgal góor gi sa place wala.
Non, waaw.
Waaw, góor gi mën naa jël sama place, mais man
mais may ma xaaral ma tontu Birima pare, xaaral.
Ok.
Xaar ma finir rek, xaar ma finir rek li ma
Léegi no xaaral xaaral Kayta tontu bala ngaa dem, xaaral Kayta tontu bala ngaa dem. Léegi Bismillah Kayta.
Voilà, xaaral ma tontu. Voilà.
Góor gi ne bëgg naa de.
Birima, amul benn problème. Mercredi 21 heures, yow fan nga nekk? 21 heures fan la nekk, fan la wax? Xaw ma 13 heures.
Man maa ngi France, man maa ngi man maa ngi ci France, dëkku yéefar yi.
France, non, France, c'est laïque, c'est pas yéeféer, c'est pas un pays de kuffar, c'est un pays de laïque. Voilà.
D'accord, merci.
Rectification.
Merci pour la leçon, merci.
Merci, jërëjëf. Beneen kii bi yaa nga ko encore mooy donc 16 heures France, non?
Waaw, 16 heures, 16 heures.
D'accord.
Waaye vers 16 heures daal laa gën a am temps lu si ëpp nag, franchement, ay mercredi vers 16 heures yooyu. Léegi bu ma kiiwul, ah, envoyé ma message, xam nga, parce que en fait
Man abonné naa ci yow, démb abonné naa ci yow, mais gisul gis naa ne delloo ma abonné parce que bëggoon naa la.
Ouais, mais pas de souci. Man Keita, man je suis prêt à discuter avec toi. Man tant que yow ku mel ni yow amu problème, xamul tax.
Non. Ok.
On parle dans le respect tous les deux. Et même si d'accord naa ni yow da ngay wàññee et cetera, mais kan laa mënut a discuter? Damay wax sama dëgg, ah, mooy El Hadj, parce que dafa amul respect.
Non, du fi tudd tur, non,
Mais Mohamed
C'est pas grave.
bu fi tudd tur, bu fi tudd tur.
C'est pas grave. Léegi
Waaw, dama lay wax
Comme nekk fële bul tudd tur.
xaaral xaaral ma teg Waaw, xaaral ñu teg règlement, xaaral ñu teg
Bu fi tudd tur.
Waaw.
xaaral ma teg règlement, xaaral. Léegi dafa wax ne dañuy dugg, dañuy njëkk a discuter la naka la l'islam duggee en Afrique.
Ci islam, waaw, ci Afrique.
Après, waaw, ci l'islam naka la duggee en Afrique. Bu débat boobu jeexee, bu ko neexee encore nee na palaasu jaam si l'islam aussi wax na ko, n'est-ce pas?
Ci islam Waaw, ak place jigéen ci islam, ñaar yooyu.
Bu la neexee tamit.
Amul benn problème, mais
Léegi non, yaa Kayta, na la l'islam duggee si, na la l'islam duggee si Afrique ci débat. Léegi place jigéen si l'islam wala yeneen yi, ñu xool keneen tamit ku ko jox, ndax Kayta côté xam naa ne foofu moom dalay
xaaral moom. Mohamed de, Mohamed, naka la esclave, place esclave ci l'islam tamit.
Waaw, boobu mën nga ko jël, boobu tey mën nga koo jël.
Voilà. Ay
beneen bi la, beneen bi. Léegi ok, léegi Birima baa ma
place jigéen loolu doon les.
Waaw.
Léegi Birima baa ma jox sa place góor gi. Léegi kii Serigne Cheikhouna Niang Rachid, bismillah.
Waaw, merci beaucoup Mohamed.
Ok, merci waay Birima. Serigne Cheikhouna, bismillah.
Léegi mun naa tontu tuuti, mun naa tontu ci gars yi tuuti.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xaara Cheikhouna waxugul benn yoon kii sëñ Aliou.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaa Muhammad, maa ngi ziar, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu jullit ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp ala kulli xaal. Cheikh Baye mi doon débat, maa ngi koy nuyu di ko ziar, sëñ Majnun Aqil sama sëriñ, sëñ Kayta, sëñ Adama ak Muhammad yow ak mboolem ñi ci suuf ñëpp, jullit ñëpp maa ngi leen ziar daal tey dégg sama
Modérateur yi fi nekk, damay julli, maa ngi ñëw, damay dem julli ji, dégg ngeen. Cheikhouna, maa ngi dem julli ji dañu.
Bu dee yéefar yi nga xamante
Mohamed si soo ba léegi julli ji woo yow baax na rek ba Yàlla jàpp la. Cheikh na dama.
Non, 5 heures jot na si juróom, julli naa de 5 heures laa julli ji nii, moo ngi doog a jot.
Waaw, yow bàyyil Yàlla mi ngay battre sa julli yi, del julli si waxtu, baax na rek.
Non, bi noté léegi 5000 lay toll, loolu nga naa bi Yàlla bi ngay battre. Bokkuñu heure parce que man maa ngi ci 15 heures 50 fi ne nii.
Waaw, doy na waar loolu tamit war nañ si waxtaan de loolu noonu. Yàlla tamit nan la def ba waxtu yi tolloowut, nañ si waxtaan, baax na.
Yàlla daa kéema loolu tax ngeen war koo gëm, waaye di ngeen laaj rek. Seexuna, bismillah.
Ok, maa ngi ziyaarawaat ñëpp ala kulli xaal, mboolem jullit ñi nga xam ne ñoo nekk ci panel bi ñëpp. Bu dee yéefar yi moom, maa leen wax ne laxnatullahi alayhi, laxnatullahi alayhim wala laxnatullahi alaykum, yéefar yi dégg sama kàddu, laxnatullahi alaykum wal malaikatu
Saa waay, lii waru leen ko bàyyi mu jàll de, mu ngi ñuy rëbb te ñun bu ñu rëbbee ngeen wàccee ñu.
May ma ma jàll, may ma ma jàll.
Def leen ndànk, sëñ Cheikhouna Niang mooy wax te Mohamed nekk fi, maay modéré, da ngeen koy déglu, ku ko dog wàcc. Kon neel sang bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Daf ñuy saaga, daf ñuy saaga te yéen ku ñu saaga ngeen wàccee ñu, bu leen ko lii daf ñuy saaga. Ñun saaga wuñ fi kenn di.
Aliou, da ngeen koy déglu laa la wax, ku ko dégluwul da ngay wàcc. Maay modéré, maa tëj sa micro, déglu leen sëñ Cheikhouna Niang, ku ubbi waat micro am dog ko da ngay wàcc. Kon neel sëñ.
Jërëjëf sëñ Adama, yàlla na Yàlla sàmm la te barkeel la te rëbb mboolem yéefar yi nga xam ne ñoo nekk ci panel bi ñëpp di dégg suñu kàddu te weddi lislaam, wan ginnaaw lislaam ba noppi yëmuñu ci seen wedd maandu ca lañ gëm, waaye ñëw bëgg a défier jullit ñi ci wedd la leen seen gëm-gëm yi ak di saaga lislaam ak di ŋàññi lislaam. Képp ku nekk ci loolu, Yàlla na rëbbum Yàlla dal ci sa kaw ak képp koo ko àndal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ñëw ci thème bi nag, di jaajëfal Cheikh Baye bu baax a baax ak sëñ mañ noonu aqil ku mel ne sëñ Rafiqul Kitab, seen kii seen taaliqaat yi ci biir débat bi am na solo loolu. Ala kulli xaal, man damay wax ne wax dëgg Yàlla, bu ñu fàtte ne mbir mi du ñëw di boxa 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 di làkkee arab te jumla boo làkke jaxase ko. Abu Lahab mi alquran di rëbbu, tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maaluhu ma kasab, moo la gënoon a dégg arab fuuf, mais amul tawfiixi dugg ci diine. Mbir mi du dégg arab wala di wala yow dégg arab goo xamante ni jumla boo wax la yàq ko. Léegi nag ñu dem ci débat bi ak li nga xamante ni moom moo ko laloon. Débat bi li ko laloon mooy munaqasa benn xadis. Maa ngi koy dégg mu naan diw nee na diw siqa la. Nekk siqa nekkul taxul teewul nit ki nekk mu dallis. Nit ki kiñ naan mu dallis la sax ci ilmul xadis, kooku day fekk mu nekk siqa ba pare, ndax mooy tax ndax kiñ naan la daxif la, kooku njëkk ñi naan la ab mu dallis la, dafa tadlis la, kooku njëkk ñi àtte xadisam moom mooy ban façon la ci façon yi sax, moom jëmmam ci boppam la njëkk a jarx. Kon kooku amuñu lu ñuy wax ak moom. Léegi kiñ naan la siqa la ci boppam, kooku day fekk ba nopp, kiñ naan la mu dallis la, kooku day fekk mu nekk siqa. Ñi am loo xam ne su ko defee ci biir xadis bi dañ naan la lii kii mu dallis la, lu dul ne dafa def mu dallis ñi laaj ko ci mu daat ci tontu. Moo tax ngay dégg mañ na la aqil di la wax ne la am na ci yenn bërëb yoo xamante ni bu doon ne dana mu dallis bi da ko def ci jëmm sàngam, dañu xam ne jëmm sàngam jooju la ci jublu, ñu mën a xam ne ah jëmm jooju ñu topp ko gis ne kooku siqa la, ñu soogee jël xadisam. Dama gis ne sa niveau dafa, maanaam ki doon débat ak Cheikh Baye, niveau bi dafa suufe suufe goo xamante ni yow nee nga da ngay ñëw di andi ab xadis, ñi naan la kan, ñi naan la, ñi naan nga naan xadis bi Xajar Ibnu al Asqalaani. Loolu mooy ban tur? Xajar Ibnu al Asqalaani, Xajar Ibnu al Asqalaani, yéen na ngeen xam tur woowu, Ibnu Xajar al Asqalaani moom nga bëgg a wax. Yow koo xamul turu xadis boo xamante ne yow yemoo ci lu dul dem ci Google bi mu jox la benn, nga laaj ko benn laaj.
Mu tontu la, nga ñëw yenn tur wi, tur wa nam la ko joxee sax, na nga ko war a prononcé sax baaxul, nga naan Xajar Ibnu Asqalaani. Luy loolu? Waxuma ci leneen, nga naan ma Albani. Albani ban? Yow kii ki nga doon debal daf la tegal, Cheikh Baye mi nga doon debal daf la tegal ay règle yoo xamante ni kii la ay naw, wala mën nga ko tuddee ay naw, ndax kii ci njëkk a taalif wala boog ñi ëpp ci borom xam-xam di sukkandikoo téeréem di dellu ci moom, ay naw la ko tuddee, muy Ibnu Salah. Mu andil la kitaabu xilal, wan ne la xadis bi kat maanaam pour mu dañ ciy sart mu wér, maanaam illa daf ciy bañ a am, maanaam du am illa, du am benn ragg-ragg boo xam ne daf ci am, nga xam ne moom mooy safaanu, wala benn sabab boo xam ne tey buñ ko xoolee rek dana am benn, dana la yóbbu ci munqati, wala dana la yóbbu ci mu'dal, wala dana la yóbbu ci benn ti mu dalli su wala yi nangam nangam ba mu jeex. Yooyu yëpp yow règle boobu noonu kooku andil la ko pour wane la kii nga xamante ni moom la ñu askane la xadis bi, Ibnu Hajar al Asqalaani boole na ko ci mu dalli siini ci xadis bi, ñu ne la bu defee anana kenn du jël xadisam, nga mën a ñëw ñu fekk la nga ne xisaam ana abihi ana Aysa, nga gis ne kon kii def na anana, ñu ne la kii kon xadisam kenn du ko jël ci bërëb bi. Yow kay mun naa xase leen ci biir xadis bi rek, nga indi say règle, moom mu indi règle, yow nga del bu dee da ngay dellu ci borom xam-xam yi nga xam ne moom mu dellu ci borom xam-xam yi. Comme man damay wax ne yéefar yi war ngeen ñoo respecté tuuti nag, même bu leen ko seen jom mayut itam seen ngor fekke ko, mooy ngir Yàlla ngeen respecté texte yi. Boo leen ñëwee ngir contredire suñu diine ji, te ñun ñu am ay texte ba liñ ñu ci biir, liñ ñu ci defal ci suñ biir, ñun ñu di ko lijjante, fexe ba mën koo seggal suñu bopp, di dellu ci ay borom xam-xam, di dellu di ko natt ci Alxuraan ak sunna. Ngal la yéen boo leen demee ba dee leen di ñu weddi suñ règle yooyu ñu tegoon ñun ñii ngir segg ci suñ diine ji, ngir Yàlla na ngeen ca delluwaat ngir ñoo man ñoo seggale suñ diine. Soo leen ko mënul ngeen maanul ci suñ diine ji, mais mënoo leen a toog fële di ñu saaga ak di wax ci ñun lu bon. Bu ñu leen andilee, boo leen fi yéenoo dara andi ko, bëgg ñu ko askane la, ñu bëgg ñu wan leen ne li lii bokkul ci ñun, luñ ñu tuumaal la, luñ ñu askane la, pare pour dàq ko ci xam-xam, andi leen ay texte comme ñun. Mais mënoo leen yéen, yow naka nga mën a waxee ne yow da ngay dàq benn xadis, yow suruut yi nga xamante ni moom la ñu nangoo xadis ba mën a wax ne lii sart la, dañ ci sart xadis pour mu wér, yow xamoo règle yooyu noonu, xamoo ko. Buñ la ko laajoon tey, jox la, laaj la définition lan mooy xadis bu wér, naka lañ koy taarifee, xamoo ko. Xadis bu daxif naka lañ koy taarifee, xamoo ko. Bal sax mën na maa jël sax daxif, xasan, xasan naa jël xasan rek, naka lan mooy ab taarifam, xamoo ko. Yow yooyu yëpp xamoo ci dara, nga yéen fee benn xadis nga indi ko ne da nga ciy munaaxasa. Ki nga ciy munaaxasal ne la xadis bi lii ak lii moo tax xadis bi kenn mënu koo jël, yow koy taxawal ci biir xadis bi, nga xool sanad bi. Maa ngi lay dégg nga naan law sanadan la qaala man sha ma sa. Maa ngi lay dégg ngay wax loolu. Kan moo la wax loolu? Kan moo la wax loolu ne la yow li nga wax ne lu baax la? Loolu ngay wax ne moom waxu Abdullah ibn Mubarak la, mais li nga wax ni kan moo la wax ne la ab texte la boo xam ne noonu nga ko waxee noonu la? Lan mooy law sanadan? Lan mooy law sanadan? Yow maanaam sa njuumte yi, sa yàq ji dafa bëri bëri goo xamante bu ñu waxee, maa ngi dégg kii Diouf def yee la fi naan la ku pare kii di la may code, naan la ay ku pare nga ñëw ngay bërëx bërëxi jumla boo wax yàq ko. Xamoo li nga war a ta, xamoo li nga li mu annas ak li mu dakkar, xamoo ci dara. Loo wax jaxase ko noppi nekk fii naan yow yaay contredire suñu diine ji ak naan ñi da ñuy tëkku ci ay débat. Seetlu naa booba léegi nag ku wax nga ne ko yow nga ne ko bu la neexee nga ñëw ñu débat ci. Respecté nit ñi, wala ngeen yéen yéefar yi sax laay wax, respecté leen ñu. Ñun pare nañ pour suñu diine ji, lépp loolu leen ci contredire ñu taxaw pour waxtaan ngeen Yàlla ngal la na ngeen ñu respecté ba niñ paree pour waxtaan ci ak yéen. Texte yi ñu leen di indil ngeen di ubbi seeni livre yu contredire luy wax, waaye pas seen waxu bopp wala seen xelum bopp wala seen bëgg a wedd ak l'islam tax ngeen ñëw di ñu defee ci suñu diine ji te andiwu leen, tegu leen fi dara. Kon yéen wàllu science wala wàllu scientifiquement bi ngeen woote woo sax ne moom ci ngeen di dellu salon ngeen bëgg koo yóbbu ci seenam xel ba tax ngeen wedd l'islam sax, da ngeen ko respecté wul yéen. Seen mbir dara daf ci losagul. Maa ngi jéggalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi mun naa ko tontu ci modérateur bi, mun naa ko tontu tuuti rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Cheikh naa ñu suñ kilifa lu ko.
Léegi mun naa ko tontu.
Waa xaaral, góor gi seen kilifa, góor gi yaa ngi sa njaboot gi, ku nekk am na une seconde, dégg nga? Noo micro nuyoo rek tëjaat, damay ruube rek léegi Aliou.
Min haj sa waa ji tàng na di kii moom xanaa moom kii moo ci kan.
Ousseynou, wallahi wal quraan al azim, loolu de xaw ma kan moo ko miite de, du man de. Man benn yoon laa mosa boole ko nit, mooy maire bu seytaane boobu dong laa fi boole ko, mosuma boole ko keneen.
Ah, doy na waar, doy na waar. Mais sëñ Cheikhouna Njaral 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 mbir mi waa Aliou, waaw, waa ji daa xaw a tàng de, waan tontu ko, tontu ko.
Góor gi may ma ma tontu ko.
Non, Aliou du ko tontu.
Tontu ko. Léegi moom dafa ñëw fi di wax leen.
Xam leen ki ngeen di waxal nag.
Sama sëriñ ngeen di waxal de, na leer.
Waxal de, dama ne waa def leen dànk, xaaral Aliou. Aliou, yow waroo wax, temps la dañ doon dem.
Man duma saaga.
Temps la, sëñ bi moom du am temps.
Non, sëñ bi du am temps. Yéen nekkoo leen seen kër, suñu kër ngeen nekk, lu ñu neex la ñuy def.
Su leen neexee nag moom, loolu moom ngeen si doon.
Waaw, garaaw garaaw, na leen baal. Aliou, bisimilah, ñëwal Aliou.
Waaw, léegi moom.
Waaw, léegi
Waaw, maa ngi.
Suñu kër la, sëñ bi wax na 5 minutes, yow une minute la, yow 50 secondes laa la may, baal ma sarax la, defal la 2 minutes rek.
Kana kon gëmo aaye buy wax ne wa in ahadun minal musrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah.
Waaw, loolu
Yàlla mu ne kéeféer bu ñëwee ci yow kay di wut làqu. Man damaa ñëw.
Concerné.
Waaw, damaa wut làqu, damaa ñëw ci yéen làqu kay. Bu ngeen ñëwee làq leen ma rek, peut-être ma dégg fi li nga xam ne daf may delloo, moo gën ngeen maandu rek def benn mbir boo xam ne dañuy gis benn mbir boo xam ne day rafet peut-être.
Adama, Adama, jox ko Adama, jox ko 3 minutes waaye.
wala da ngeen ñàkk yaakaar.
Ah, garaaw.
Non, Adama dictateur la quoi. Ah, ñëw na, Adama dictateur la.
Dictateur la kay.
Moo ko waa famille faaw mu leen.
Non, moom, non, moom wax sa dëgg, non, moom wax sa dëgg Yàlla moom. Ah, xaw ma ko de, parce que man tey man maa ngi doo xam turam bi sax. Man damaa bindoon sax ni Cheikh Baye mooy débat ak Birima.
Xaaral ma dindi temps sax Mohamed.
Gars yi Gars yi ñoon ma du Birima, Aliou la tudd, man miim ma ko, mais wax sa dëgg Yàlla, donte moom débat bi moom Cheikh Baye doyoon na waar trop, mais wax yaroon na quoi.
Aliou, Mohamed. Mohamed.
Wuute naa kama xam.
Mohamed, Aliou. Aliou tey, Aliou ni mu débat wee tey yaru na. Man leen rek laa koy rapproché li mu yéeg, li mu yéeg.
Waaw, dafa nag man su ma jubal Aliou da ngaa xool ne la bu la Cheikh Baye wér di lee xadis bi nga duggaat ci diine ñëpp, n'est-ce pas? Loolu nga waxoon wala?
Mooy yow Aliou mi kii alxuraan sax boo ko bind.
Aliou kay.
Loolu laa wax kay ba tey.
Aliou day tuub, tuub na de.
Ba tey, ba tey.
Maa ngi xaar seede.
Amul problème, ba tey bu ko wérale.
Naa wàcc bu yàgg, mais seede bi lay xaar.
Waaw, léegi Aliou, waxal sart yi tax xadis du wér.
Léegi góor gi.
Non, man kii laa tontu, yow peut-être da ngaa julli woon, kii laay tontu.
Waroon na ana waa ji waroon a saaf doo leen ko indi balaa keneen ki di ñëw. Léegi keneen ki ñëw de dans 15 minutes.
May ma ma wax.
Góor gi, xaaral balaa Aliou ñëw. Góor gi, paa bi nga def Mooy kan ki nga def profil nii, kan la?
Mohamed.
Aliou, ñëwal ma defal la si 3000. Paa bi kan la, góor gi?
Paa bi nii benn paa junta paa bi nii.
Waaw, léegi Mohamed, vraiment fii moom ñëpp ñu fi dugg. Fii moom ñëpp ñu fi dugg. Yéeféer yëpp, Yàlla na leen Yàlla rëbb. Loolu tamit day neex, peut-être nga wax ko, peut-être na ko lii nag yooyu, ndaxte benn mbir la boo xam ne peut-être yéen ma jëlee leen fi ngeen nekk ngeen ñëw, peut-être yéen ngeen jëlee ma fi ma nekk ma ñëw, ndaxte nga jubal benn yéeféer rek moo gën. Léegi moom ci boppam ñëw na wax na mu ne mënuma ko waxee ni wax na. Man li ma ko koy tontu mu dégguma dara, xaw ma dara, ci arab laa koy tontu. Ma wax ko peut-être xaw ma dara, mais dinaa la tontu ci arab. Wal an taqul annani la ashtati shay'an wala afham shay'an wala aarif shay'an. Anta ta'rif idha kunta turid an tujibani bi lugha al arabiyya takallam bil arabiyya kama atakallam. Ana atakallam lugha al arabiyya birraha tamma. Idha kunta turid an taqula bi annani la astati shay'an wala a'rif shay'an fi اللغة العربية، تفضل قل لي أنت يا علي لا تعرف شيئا في اللغة العربية، كذا وكذا وكذا، أعرف هذا. وأما هذه اللعنات لا تنفع، لا تنفع هذه اللعنات، حتى مبادئ الدين يمنع هذا الشيء. القرآن ماذا يقول لك؟ لا تبدأ لهم بالشتم فيسبون الله عدوا بغير علم. إذا لماذا تأتي تسب الناس وتلعنهم؟ حتى إسلامك هذا لا تعرفه. الإسلام، إسلامك هذا يمنع اللعن، لماذا أنت تلعنني؟ Sa islam bi day wax ne bu leen saaga Yàlla ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, bu ñu saaga Yàlla dañuy mer. Yow loolu nekkul ci après nga ne man xaw ma dara ci lislaam ak yooyu.
Aliou Aliou man la moo xam mën naa laaj benn kese gu Yóbbaale ko Aliou, mën naa la laaj ñaari kese gu yóbbaale ko, dama la doole sa temps bi. Maanaam bu la yow comme gëmoo Yàlla léegi Yow comme gëmoo Yàlla, non, dama la dellu di 2 minutes.
Waaw, ok, balaa muy jeex, ok, baax na.
Comme gëmoo Yàlla, bu la seexu naa rëbbee ni Yàlla la Yàlla alak, maam lu mu lay wàññi? Comme gëmoo lim lay wax, loo ciy mer? Comme Yàlla amul, bu la rëbbee lu mu lay wàññi? Yàlla bi amul, comme yow loolu nga gëm.
Non, meruma ko de.
Sama question bi ne ma sama xel mi moo ko posé de.
Non.
Non, moom comme yow gëmoo Yàlla seexu naa la Yàlla la Yàlla rëbb yéen, loolu kay amul problème.
Waaw, léegi man ci sama bopp.
Lu amul lu mu lay rëbb? Bu la seexu naa lay rëbb, loo ciy mer?
Amul benn problème.
Ñaareel bi Maanaam seen nga Aliou seen nga Aliou Aliou Aliou, c'est que Aliou Arabe yi, Aliou, arabe yi nga làkk, xaaral Aliou, arabe yi nga làkk ak ñi nga jànge, billahi wallahi, danga maa gën a dëggalal ni alquran mooy dëgg si Yàlla jóge.
Mais amul mais amul benn problème. Xam nga lan laa ragal? Atatarruf. Atatarruf marad. Ma ne
Xamal moo tax li Yàlla waxal yent Yàlla ma xam ne innaka laa tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha.
Amul benn problème.
Yàllaa xool koo neex mu jubal ko, parce que su fekkoon jàng mooy tax a jub wala jàng mooy tax nga nekk ngëm, Aliou du génn ci diine ndax jàng nga, ndax lii nga ma laaj mën ma koo laaj.
Mais nag Mohamed,
lii dama dëggal ne lislaam mooy dëgg nekk.
Mohamed, Aliou araba bi daa mel ni safara la ko bindee, li mu liir moom day dagg baat yi rek. Kon neel Aliou moom mayaat na une minute.
Waaw, léegi bàyyi ma tontu kii, bàyyi ma tontu ko après ma féetee côté. Léegi moom ci boppam, man wàññiwuma benn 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 mbir, wàññiwuma dara dara, méttiwuma sax, mais atatarruf dafa nekk marat, mooy comme yenn yi ni yow yaa ngi fi jullit nga, peut-être am na ñoo xam ne dañoo am benn nammel ci man pour ma dellu ci ñeneen ñi, am na ñeneen ñi mun nañ ko dégg comme li nga xam ne mooy diggante nit ak nit, mais tatarruf dama bëgg a woon amul dara lan la dara boolewu ko l'islam. Da ngay gis koo xam ne yéefar la yaru, nga gis koo xam ne jullit la yaradiku, kon dara boolewu ko l'islam wala leneen, ndaxte kii mu ngi ñëw di wax loo xam ne alxuraan bi sax ak diine l'islam da koo tere, te man ñëw naa fii gëwma alxuraan bi te defuma fi loo xam ne alxuraan bi da koy tere, saagawuma fi kenn. Kon loolu moo tax mbaax ak njub basé wul ci diine. Mais man nag méttiwuma benn yoon. Léegi jëlal.
Léegi ma ñëw Mohamed ah.
Léegi waaw, sëñ Cheikhouna ñëwal, boo bëggee ñëwaat kay ñëwal ñëwal.
Ñëwal ñëwal sëñ Adama, ñëwal ba pare.
Ñëwal, déedéet, non, man kay waxuma, man kay waxuma.
Man de bëggoon naa ko laaj benn kàddu ba demee ngeen ma ko.
Dégg naa Man li ma la laaj jërul nga naan man nga ko mënoo ko.
ah Cheikhouna.
Dama ne la dañ laa laaj définition lan mooy xadis bi wér, lan naka lañ koy taarifee, yan sabab moo ci am ba tax ñu ne lii xadis bu ñu nangu la, yan ñoo ci am ba tax ñu ne lii kenn du ko nangu ndax wérutul. Loolu lañ la laaj, tontu woo ca nga ne xamuloo ko. Ki la ko laaj yaakaar naa suma jubul moom mooy alkaati. Loolu day gën a dëggal sa ñàkk xam dara rek. Bi ci des maa ngi lay dégg nga naan wala tasubbu alladina yad'una min dunillah, ak donte ne aaya bi sax andiwoo ko, waaye loolu nga jublu woon a wax, di doon wax ne suñu borom yàlla def ŋàññu ma seeni yàlla, ŋàññu ma li ngeen gëm, ŋàññu ma li ngeen di jaamu. Question bi la Mouhamed posé, Adama doon wax naa moo nekk ci xelam, moo nekk ci xel mboolem ñu nekk ci laay. Yow gëmoo yàlla, gëmoo alquran, gëmoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmoo ci dara. Yow kon man bu ma la rëbbee ci biir, bu ma la rëbbee sukkandiku ci biir alquran, yow loo ciy mer? Loo ciy mer? Loolu yaakaar naa jërul loo mer, jërul nga ciy mer. Comme yow gëmoo yàlla, gëmoo alquran, gëmoo li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi, gëmoo ci dara, man ma rëbb la sukkandiku ci biir alquran. Ba tey déggoo ma nga ne man na leen seen yàlla yooyu ngeen gëm di ko jaamu kat wax ci lu ñaaw ak nangam. Dama ne la yéefar yi, su ma waxee yéefar nag jullit ñi nga xam ne ñoo ma dégg ma ne
Seexu naa xam la may sama problème. Seexu naa gars yi dañoo génn diine pare, waaye ba tey dañoo ragal safara. Man loolu laa yaakaar quoi, ba tey dañoo ragal safara. Gars yi gëmuñu génn diine, waaye ba tey ñemewuñ safara quoi. Gars yi loolu lañ ragal de. Moo tax koon ci yéefar nga mu damay yéefar, koon ci safara mu la takk bay wax loolu.
Ah, man nag jàpp naa ne Mohamed loolu warul leen
naa ko laaj de, bu dee may nga ma laaj ko benn question.
Mohamed, man sama appartement ba mu amoon safara moom faaw ma may ko góor gi moom, ndax sama waay la, góor gi moom sama waay la faaw.
Bi may nekk si diine ji sax, bi may nekk si diine ji sax ragaluma safara, waxuma laa nag bi ma ci génne.
Ah, sëñ Cheikh naa mën naa ko laaj benn question.
Ankay xaaral ma daaneel fii nga ñëw, sëñ Keita, maa ngi lay ziar baax. Léegi xam nga yow tey par exemple man su ma waxee ne su ma waxee ne ñi wedd yàlla moo ne de ŋàññu ma seen yàlla, ma leeral la préciser, ma leeral ŋàññu ma seen yàlla, ŋàññu ma seeni gëm-gëm, mais seenug wedd ci lislaam laa wax. Ak képp ku wedd lislaam, moo xam ngay dégg sama kàddu bi ak foo mën a nekk ci àdduna laa la wax de, yàlla ci boppam nee na seenu fay ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo def loolu du dara lu dul rëbbum yàlla ak rëbbum malaayika yi ak nit ñi. Bi may wax ci aaya boobu laa sukkandiku ba tax ma def li ma def. Comme man damaa sukkandiku ci alxuraan ngir rëbb yéefar yi, wax dëgg yàlla yow boo nee na ab yéefar nga wedd nga yàlla, kon comme gëmatoo alxuraan, gëmatoo yonent bi, gëmatoo sunna, gëmatoo daray diine, yaakaar naa loolu waru laa mën a mettre ala kulli xaal. Ndax alxuraan boo waxee ne kayfa yahdillahu qawman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasula haqqun wa ja'ahum albayinat wallahu la yahdi alqawma alzalimin ulaika jazaa'uhum anna alayhim la'natullahi wal malaikati wan naasi ajma'in xaalidina fiha la yuxafu anhum al adab wala hum yunzarun. Loolu alxuraan la. Léegi dama ne li ma la wax lu leer la, soo leen paree pour défier ñu ñun ci sunu diine ji ngir contester dara wala ngeen bëgg ñu cee saxalal dara loo xam ne la ngeen ko ci saxalal, même bu nekkee ay texte nekk ci suñu téere yii, ci yeneen beneen téere bu dul alquran. Alquran moom lépp lu ci nekk ñun jullit ñëpp dañ koo maase gëm ba noppi boole koog di ko défendre. Aaye yi ngeen cee jukkee di ko indi itam, te itam ngeen bëgg koo firee naneen nu dul noonu, ñu jox leen ci beneen, maanaam Yéen na ngeen ko njortoo wala baat bi ni ngeen koy jëlee ci zahiram, ñu xamee la am na yeneen maanaa yu mu gën a làmbal yu bokkul ak yéen yi ngeen ko bëgg a féetalee jullit ñi. Loolu bennet la. Bi ci des mooy yeneen nusuus yi nga xam ne dafay nekk ci yeneen téere yi, ki soit muy Buxaari, Muslim, sunanu Tirmidi, sunanu Abi Dawud, Ibnu Maaja, Daara Qutni, ba téere yi yëpp jeex, Muwatta Imam Malik ak mboolem téere yi. Xadis yi ngeen fi indi yéen, avant ngeen ñëw di ko ñu ko jël, bëgg ñu ko féetale ñun jullit ñi, lijjanti nañ ko ci suñu biir, teg ko ci suñu règle ak norme yoo xam ne moom lañ tëral, ay xawaid yoo xam ne yu dëgër la, ba mën a segg ne lii kat bokku ci, wala lii kat nii ñu ko waxee sëqul, ndax kii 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 lii mooy tax lii wérul. Imma sanadan wa matnan, danañ ko lijjanti fu mën a doon, danañ ko lijjanti ba pare. Yéen loolu liñ lijjanti ba pare nag tegee ko nale. Pourquoi yéen ngeen bëgg ñëw bëgg ñu koo sëf, te ñëw boo leen ñu pare pour sëf ñu ko, ñun ñu pare pour teggi tuuma yooyu? Lan moo tax duñ delluwaat ci règle yooyu noonu? Mais yow règle yi nga xam ne ci lañ war a saytoo yooyu, yow xamoo ci dara, dara xamoo ko ci. La ca jiitu ñi nga xam ne moom lañ leen njëkk a jàngal na lii kat sa pour nga mën koo nangu sax, sart yi daf ci daje. Yow suruut yooyu laaj nañ la ko, yow xamoo ko ba noppi, yow nga ñëw nañ yow yaay ñu def yow ci suñu diine ji ngir waxtaan te moo tax ma ne leen am.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.